Boole ko gëstu ak dégg jàpp, ñett ñooñu ñoo ci rawoon. Waaye bu ñu demee ba ci Sidna Abu Bakar, da ngeen gis beneen xeetu xam-xam bu wuuteeg xam-xam yooyu. Ni ngeen gisee xam-xamu Muusa alayhi salaam ak xam-xamu Seydina Xadir. Seydina Muusa, suñu Borom daf ko yebaloon mu jàng xam-xam ci Xadir. Mu ne Muusa de moo ëpp xam-xam Xadir, gën ko xam-xam. Daan dem ci wet googu bala muy àgg ci mbiri Sëñ Tuuba. Xadir li mu xam mooy xam-xamu dogal yi, mbindeef mu ne lañ ca dogal te ak seegul. Xadir moom li mu xam a gën loolu, Yàlla ci boppam la xam. Muusa moom Yàlla ci boppam la xam. Mu bala muy dugg ci mbiri Sëñ Tuuba ak mbiri xeeti xam-xam yooyu, mu xam la rek ne xam-xam dafa war a jiitu, jëf topp ci, ndax nga xam na ngay jëfe. Waaye nag jëf ci boppam mën na jàngal nit ki xam-xam. Nit moo tax suufi yoone yi am na ci ñoo xam ne du ñu sonn ci xamal nit ki xam-xam, dañuy sonn ci fomp seetoom bi nga xam ne mooy xol bi. Faral na muy waxtaanee ne xol bu setee mu mel ne seetu, lawxul mahfuz seetu la. Lawxul mahfuz ci la lépp luy bëgg a am ba saa taxaw ñëpp. Waxtaan ñu ko ay yoon, xam ngeen ne conférence yi waxtaan yi day duggante, ndax mawdu yi ñuy jox daanaka yenn rek lay doon. Bu ko defee yi ngay wax fii da ngay àgg ci foo xam ne doo ko mën a bañ a wax, waaye dana baax ci ñu koy dégg ndax ñu gën koo takk. Wet googu sol nañ ci ay yoon yoon lañ ci waxtaan. Moo tax ñu naan war bu ma ak sa ba saanin awwala, ki ko wax xam-xamu naxwu la doon misaal ci ta'nis ak tadkiir. Aarifoon yi jële ko ci wax xam ak jëf. Jëf dana setal xol ba mu leer, ba nga xam ne nit ki bu tëddee di nelaw, xawaas yi, alxawaasul xams yi nga xam ne moo koy yeew ci mbiri adduna ba mu nekk kiiraay ba du xam kumpa yi, day woyof buy nelaw, ndax dootu gis, dootu dégg, dootu xam. Bu ko defee seetoom boobu nga xam ne mooy ruuxam dal di jolli, karanu wëñ bu woyof mooy koy takk diggante ruu gi ak jëmm ji, ba tax jëmm ji du dee. Ruu gi jolli jëm asamaan, ceeñeeri lawxu mahfuus nekk ca, mu gis ci kumpa yi lu mu xam. Dana dem ci jaamu Yàlla ba du aajo woo nelaw, day tàggatu, du yërëm bakkanam ci xeetu tàggatin wi ñu wax, ba nga xam ne xolam boobu, maanaam seetu bi ci nekk te mooy leeru ruu gi, dafay ëpp doole xawaas su xam si, ba nga xam ne fu mu toll rek day mën a yër lawxul mahfuus di xam li suñu Borom namm ak li mu bëgg a def. Alquran: wattaqullaha wa yuallimukumullahu wallahu bi kulli shay'in alim. Jëmm la nga xam ne dañuy am istidaad. Istidaad mooy tubaab bi wax disposition. Ni ngay préparé suuf si boo bëgg a bay, ba ruuj ko ba mu set, nga def ci engrais, mu taw ba tooy, nga xam ne istidaad bi mat na, léegi nga ji ci rek a des. Boo si jiyee mu nangu jiw wi màggal ko. Istidaad mooy lépp loo xam ne defar nga ko ba nga xam ne li nga ci bëgg a def maanaam sotti na pour loolu dal ci. Ñi nga xam ne dañu judd am istidaad ci jëkkandu leer Yàlla, mu dugg leen, ñu assimilé ko. Ñooñu nga xam ne ci la suñu Borom di tànn ci seen biir ñi nga xam ne ñooy nekk mujaddid, niki ki nga xam ne moom bis bii mu bëgg a waxtaane ci jëf ju mu jëfoon, ci jëf jë di jëf ju rëy yoo xam ne kenn jiituwu ko ci li ñu xam, te yaakaaruñu keneen fekk ko ca, ak melo yi nga xam ne moom la melowoo yóbbuloo ko ak jaar-jaar yi di waxtaan bi yii nekk tëmhiid. Moom istidaad boobu mu dikkee ci àdduna, ci tàmbali waxtaan wi waxoon naa ne bu suñu Borom préparé la ba nga xam ne xolam ndab la loo xam ne raxas nañ ko ba mu set, yaatu na ba mën a dékku leer ñépp ba fees. Mu boole xol boobu ak xel xam ne xaafisa bu dëgër daf ca ànd, mësula dégg dara ba fàtte ko, dara mënu ko soxlaal ba tax du mën a ittewoo leneen, boole leen ñoom ñaar wala ñoom ñett wala ñoom ñeent, te kenn ku nekk mu mel ne ci lii rek la jubale léppam. Lu mës a dégg Ci jikko yi gaa yi Yàlla yi, muy ci waajuram bu jigéen la ko dégge wala keneen, mosu ko fàtte, te xir bu mu amoon ci Yàlla tax na li mu doon ndawe ndawe mu dal di jublu ca loola ba ña ko daan jëfe du nangu li ñu doon doon mag ak li ñu amoon ay jaar-jaar yi ñu jaar soog ca ak yépp. Moom mi ndaw te jóg day soog a jógagul, jaaragul ci jaar-jaar yooyu, fesul yéene ñu ëppale ko ca dara. Istidaad boobu taxoon am leer gu nekk ci moom boo xam ne leer boobu day bañ lu naqar Yàlla, day bañ lu jëm ci mooy, di bañ lépp loo xam ne xeetu pola wala lépp loo xam ne day dox diggante xolu nit ki ak Yàlla, ba nga xam ne day foñ lépp loo xam ne jëm na ci loolu. Lii cosaanu loolu mooy leer goo xam ne dañ koo mooñaale ci banam, ban itam biñ ko tabaxee ci lañ mooñaale leer googu nga xam ne day bañ, day foñ, day sib lépp loo xam ne jëmul ci Yàlla, moo xam maddiya la wala maanawiya la. Leer googu ak sellaay googu sellu cosaan la koo xam ne dafa ne ci ruu gi, nekk ci yaram yi. Moo taxoon muy bañ ba ci biir xóot xóoti xolam lépp loo xam ne lii du indi ngërëmal Yàlla, du àndul ak ngërëm yërmandeem, ndax fitraam boo xam ne bu mucc la. Te loolu melo boo xam ne dañ ko mooñaale ni ma ko waxee rek, waaye du caagi loo xam ne dafa góorgóorlu def ay effort ngir am ko. Ni ma waxee nag ne leer mooy mbañum lëndëm, ñaar ñu bañante lañu, ñu féewoo, ñu déggoo di lañu. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal na ko. Na ma Yàlla baal, bu mu dee xale bu tuuti bu xamagul dara, buñ mësee rafleel dara ci yaramam, mu day tàggoog sagoom. Te booba nekk buñ koo xam ne ay atam wala ay weeram xamal na ko ne lii suñu borom bëgg ko, waaye leer gi ci moom mooy bañ loolu, leer gi jaxasoo ruuxam. Leer bi nga xam ne moom lañu mooñaale woon ci jëmmam ak ci ruuxam moo daan bañ loolu. Waxtu woo xamee ne itam dara dox na digganteem ak kaw, xam ngeen ne bu ñu koy wax asamaan, kiiraay yi nga xam ne moo nekk ci suuf, muy suuf si ak kalaayam ak yi mu amee, nga xam ne yu ñuy aajowoo la ak yu ñuy jëflante la, amul ci kaw asamaan. Tax na waxtu woo xam ne asamaan si mas na def ay niir, dootu ànd ak sagoom, dootu mën a toog, dootu mën a tëdd, day dem ak dikk rek, mel ne ku jaaxle, mel ne ku tiit. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir gis noonu lu ma ko misaale ci Sëñ Tuuba. Ba misaal tuuti noonoo bi nga xam ne moom la leer ak lëndëm noonoo. Ñu xam ne benn béréb su fekkonte ne ay moykat dañ faa daje, lëndëm day dal di matale pàkk béréb boobee nga xam ne ci la moykat yi nekk, ci jamono yi nga xam ne ñi ngi jëfandikoo moykat yi, ñi ngi def jëfandikoo moy gi. Boobaa seytaane day mel ne ku xiif ñu dékk ko ñam, day dal di ñëw ca béréb ba, ni ki xar mu xiif nga indi ko ci béréb bu sëq muy far di lekk. Seytaane bu ñëwee day ànd ak ay kuréelam, ñu dal di dugg ci xol yi ñooñu. Bu ko defee, bu fekkonte ne sax ñoom ñëpp ñu gëm Yàlla lañu, waaye ñu ngi ci béréb bu moy bi, ba nga xam ne lëndëm googu matale na pàkk bi, ba ñuy mel ne sondeel yooyu ñu taal, ngelaw li di upp, di ko upp ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak gannaaw, tàkk-tàkk li di tëdd, di jublu fii, di jublu fii, di bëgg a fay. Léeg-léeg du ci ñàkk yoo xam ne day fay. Noonu la seen leer gi, béréb bi nga xam ne ci la ñuy moyee ba matale leen, ba Iblis ñëw ak i kuréelam, nga xam ne lëndëm rekk la bëgg, noonu lay def ci seen leer yi. Ba nga xam ne fekkoon am na benn waay boo xam ne nitu Yàlla la, leeram am na doole, mu dugg ci béréb bi, bu ñëwee waxtu accès moom itam lii ak leeram di am am doole, béréb bi seytaane yi dañuy dal di ragal, waaye lëndëmaayu béréb bi mooy xiir seytaane yi ci moom, ak leeram dal di wàññiku, seytaane yi dal di koy ñeme, dal di koy yab, dal di tàbbi ci moom. Ndax buy dugg si rek, malaayka yi muy àndal Bu dugg see ak leeram day dal di tàmbalee kat-kat yi di lox, di wàññiku, bu wàññi ko ba wàññiku, seytaan yi dal di am doole, malaayika yi dootuñu xaj, ñu dal di daw génn. Bu ñu génnee moom ci boppam seytaane dal di koy mën. Loolu mooy gaafuk kéefër. Doomu aadama nag leeram dana dëgër ma mën lëndëm. Ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na Omar, mbedd mu mu sóobu rek seytaane daw. Nga dal di xam ne mboolem li Yàlla digle def ko day ubbi bunti leer, lépp lu mu tere day ubbi bunti lëndëm. Sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy cosaanay leer yépp. Bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa ñëw na te boole kattanu leeru xol, kattanu xam-xam, kattanu jëf, kattanu jikko. Waaw, fi mu ne ndax ñu ngi dégg?
Ñu ngi dégg rek.
Bi nga xamee ne xàmmee na ba tàmbalee jëf, li ko jëkk a dugg muy al ilmu laduni. Al ilmu laduni mooy lan? Xam la boo xam ne suñu borom a ko may jaam bi. Al ilmu laduni ñaari xeeti xam-xam la. Sëñ Tuubaa boole woon na ñaari xeet yëpp. Benn xeet bi, benn xaaj bu njëkk bi, nit ki dañ koy wuññil secret àdduna ak àllaaxira, secret asamaan ak suuf, mu xam secret, xam boroomam, mooy ni Muusaa meloon. Beneen xeetu xam-xam bi mooy nga wuññil ko secret mbindeef yi, mooy xam-xam bu Seydina Xadir amoon. Aarifoona billaahi nag xam-xam bu njëkk bi lañ fullaal, mooy li nga xam ne moom la ñu def mu am solo. Moo tax bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al ihsaan dëgg te mooy sellal ci jëf, an taabudallaha ka annaka taraahu, mooy ngay jaamu Yàlla mel ne yaa ngi koy gis. Loolu maqaama la moo xam ne képp koo xam ne def na benn kiiraay sa digganteeg suñu borom doo ko mën. Te mooy xeetu jaamu yi nga xam ne moo ëpp doole ci jaamu yi, ndax ki ca àgg ñaari rakkaam wax nañ ba tàyyi ne moo gën junniy rakkaay nit ñi ci kaw suuf ñépp, ñu tàmbalee junni ba suñu borom bindee àdduna ba nga muy ëf bufte bi. Ñaar rakkaam yooyu moo ëpp doole rakkaay yooyu yëpp. Waxtaane nañ ko ay yooni yoon yoon. Jëmm ju mel ne Sëñ Tuubaa, nañ misaal Sidna Alioune nga xam ne nee na suñu boroom bu ñu wuññi woon kiiraay yi dox digganteem ak bindeef yëpp du tax ak ngëmam wala wóoluteem dolli ko doll na bën bën bu set. Waaye nag secret yaa ngi ci biir, ndax Seydina Omar radiyallahu anhu nee na dama dox ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Seydina Abubakar ñu toog di waxtaan. Nee na ma toog ci seen diggante di leen déglu, waaye maa ngi mel ne làkkat bu xamul dara ci arab, fekk ñaar ñoo xam ne ñu ngi waxtaan, li ñu wax lépp ñu di ko wax ci arab, maanaam la ñu doon wax lépp xaw ma ca dara. Te Seydina Omar arab la ne ñoom baatu arab bu ñu xam-xam ne ko. Lu tax li ñu doon waxtaane xamuñu ko? Li ñu doon waxtaane mooy tawxiid ak tawxiidul xas, mooy tawxiid ji nga xam ne mu sama borom tànn dëgg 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 xëcc leen ba ñu agsi ci moom, ñooñu la koy jagleel. Ngeen jàngee Masaalikul Jinaan da ngeen gis ne Sëñ Tuubaa mi wax naan: wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni, fa awwalun takallumun wa saani taarufun laa tunkiran bayaani, wa daaka lil umumi yunsabu kama kaana ila xusuusi daa qad intama. Mu ne tawxiid ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy ilmul kalaam. Suñu borom bu fekkoon ne dafa sosu kon dana fi jóge, te gannaaw xam ne du fi jóge mukk, ñu xam ne sosuwul. Suñu borom bu fekkoon ne nekkul di aji xam, nekk di aji mat, di nekk nangam ak nangam, kon du bind. Ba nga xam ne lay yi nga xam ne moom lañ daan lay philosophe yi nga xam ne ñoo daan posé ay question yu bëgg a jaaxal jullit ñi, tawxiid boobu am na ñu muy jëriñ ak ñu dul jëriñ. Tawxiid dëgg bi nga xam nag ñu ñu jagleel la mooy xam Yàlla dëgg dëgg dëgg, xam secret turam yi, xam secret meloom yi, al asma wa sifaat.
Ci xam-xam boobu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ak Sidna Abu Bakar, te Sidna Omar xamu ca dara. Xam-xam boobu nga xam ne kon Sëñ Tuubaa dafa ne mooy taaruf, mu ne bee ñëpp a ko war a xam, li ñu tuddee isroona waajibaat, mooy li ñu war a fas ci Yàlla, jullit bi ne war nga koo xam, waaye xam-xam bi.